Asalaamaaleykum mbokku alazhartouba.com, ñu ngi leen di ziar. Ki leen di ziar nag mu ngi tudd Adama Mboup, di membre ci comité de défense des valeurs morales au Sénégal. Di doore waxtaan wi ci bismillahi rahmaani rahim, di ñaan Yàlla yeggale ko ci alhamdulilahi rabil alamin, di delloo njukkal ki nga xam ni mooy sunu Borom, di ko sant moom mi nga xam ni ku am mën-mën, kàttan ak wërsëg ak lu waaye am, moom dong moo la ko may. Di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li nga xam ne nag moom lañ fi teewe mooy li nga xam ni comité bi, man ci seen tur, moom la ñuy taxawal di ko xeex, muy liy màbbal jikko yi ak di màbbal mbaax yi nga xam ni moom la ñu fi lislaam bàyyil te sunu maam yi tegoon ci seen bakkan. Comité bi nag, li ko tax a jud mooy ba muy sosoo, dañu gis ni booy xool programme télé yi, di xool ci yenn journaux yi, ñu ngi doxal programme yoo xam ni liy objectif am mooy màbbal, xeex diine lislaam, waaye yàq tamit jikko yi. Te booba kenn waxu ci dara. Ci la am ñu woote ca Point E, juma Point E. Woote boobu nag fees dell ñit, ndax Sénégal yépp fa daje, muy wane ni kon mbir mi ñépp la ñor. Keroog dafa bëri nit ñu wuyu si, jóge fu ne ci Sénégal, ba nga xam ni dem si Yàlla Abdou Latif Gueye, Yàlla na ko Yàlla yërëm, dafa daan wax, dafa ni keroog nañ marche jëm présidence 7 mai 2006 la woon, pour wane lii ni mu naqare askan wi ak ni askan wi wuyusee. Bu ko defee ñu defal ñu li ñu bëgg. Waaye ci biir loolu, ñu mel ni excellence Fadilou Kane, ñu ngi woon ca ndaje ba, ñu xelal ni nañ dem gise kilifa diine yi, def pétition boo xam ni kilifa diine yëpp dañ koy signé, ñu jébbal ko nguur gi pour xamal leen ni lii dañoo bëgg mu dakk. Ba ñu defee tournée bi it, ba ñu yegsee ba ci Sëriñ Saliou, ñu expliqué ko, won ko daal pexe yi nga xam ni, ndax tubaab bi dafa def bataille frontale ak ku mel ni Sëñ Cheikh Ahmadou Bamba, jéem ci ay pexe, waaye dañu gis ni échec nañu, ndax gis nañu tey jii résultat bi ci ndaw yi ak diine gi ni mu gënee bëri doole. Ñu ne nag léegi bataille frontale boobu, dañ def beneen stratégie, mooy jaarale seen message ak li yàq xeex diine lislaam ak yàq jikko, ñu jaarale ko ci ay film, jaarale ko ci ay programme, seet ndax boobu moom ndax dina réussir. Stratégie boobu nag, ba ñu demee ba toog ak sëñ Saliou, sëñ Imam Fadilou Tall di ko détaillé. Booba ñu ngi ànd ak Ligue des imams, ñoom oustaz Ahmed Dame Ndiaye, waaye ci comité bi ñu ngi ci ànd ñi nga xam ne membre comité bi la actuellement. Falaa waroon tàmbalee sax, mooy SOS consommateur bu maître Massokhna Kane, association des maîtres coraniques, Mouride Action, ñooñu ñëpp, ak ASDREM bu sëñ Bassirou Mbacké bu Gosaas, ñooñu ñëpp membre lañ ci comité bi. Presque am nañu une dizaine de membres. Waaye keroog ba ñu demee ci sëñ Saliou, sëñ Imam Fadilou Tall expliqué ko, mu koy expliqué mbon gi ni mu tasaaroo ak système yi noonu yi def. Da koy expliqué ba ci yàgg, sëñ Saliou rongañam tuuru, mu jël kaalaam fomp, ni sëñ Souhaïbou Cissé: "Sama gan yi, dalal leen, dalal leen bu baax." Ñu tàllal loxo pour mu ñaanal yeewi ñu, waaye mu ni: "Déedéet, da ngeen toog ak man, dalal leen ba ngoon." Ba ñu ngoon it, mu lancé ñu message bu leer ni: "Man maa ngi ànd ak yéen, te loo leen nekk rek maa ngi seen ginnaaw." Jël paas bu dun jox ñu pour encourager ñu. Ba ñu demee ba sëñ Saliou wàcc liggéey, sëñ Baara ñëw wutu ko, ñu ñëw di ko jaale. Waaye sëñ Baara ci boppam ni na sëñ Saliou ànde woon ak yéen, xam leen ni maa ngi ko ànd ak yéen bis ni tey, maay seen partenaire, te lépp loo leen am, loo leen wax, na ngeen ñëw ma waxal leen ko, ndax man aw ma dara lu may ragal, ndax seen combat bi ñun ñii ngeen koy xeexal. Ñu ngi ciy sant bu baax. Te fu ñu mës a amee nag ndaje, mu yónnee sëñ Cheikhouna muy doomam, ñu ngi koy gërëm bu baax, di yónnee aussi sëñ Abdou Samad bu sëñ Modou Faty Khary. Ñoom moom la daan yónnee ci suñu ndaje yëpp, ñu ñëw représenté pour wane ni moom it mu ngi ci biir comité bi, mu ngi encouragé.
Ah, comité bi it li ko jar tax a jóg mooy booy gis lu yàqu nga toog, dañoo seetlu ni dañuy toog di ko naqarlu ci sunu saal yi, di ko naqarlu ci pénc mi, waaye jóguñu. Te boo jógul, la la naqari woon tey, déwén fukkeel bi day multiplier par 10 te doo ci mën dara. Ñu xam ne kon yëf yi léegi jóg la laaj. Ba ñu demee jamono yooyu, ki nekkoon directeur de la communication, ñu toog ak moom, dafa ni man seen jóg wi sax daf ma arrangé, ndax loo leen gis jóg xeex ko, dénoncé ko, dóor seen plainte, yëngal, daf ñu arrangé. Ndax man yenn saay man mi nga xam di maay directeur de la communication, yëlif télé yeeg rajo yëpp, yenn saay ma gis lu ma naqari lool, waaye du ma am ci lu may sukkandiku pour pénaliser ñooñu wala pour jël de dogal ni loolu na dakk. Waaye bu dee ñu mel ni yéen jóg ngeen, ngeen dugal seen plainte wala ngeen yëngu naqarlu ko, dinaa am ci lu may sukkandiku pour dakkal. Kon jullit lu ko naqari rek warul toog di ko naqarlu noonu, waaye dafa war a jóg. Comme ni Abdou Latif Gueye, Yàlla na ko Yàlla yërëm, da daan wax naan jullit, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci hadis bu siiw ni na loo gis da nga ko war a dindi ak sa loxo, boo ko mënul nga dénoncé ko ak sa làmmiñ ba mu deñ, boo ko mënul nag nga bañ ko ak sa xol, nga bañ ko ci sa biir xol. Waaye nag Abdou Latif Gueye ni ma maa ngi lay xamal ni bañ ci sa biir xol boobu pour màgget yi la, ndax mënoo doon ndaw yor sa kàttan, yor sa mën-mën ba pare naan bañoon naa ci sama biir xol. Ni na boo ko defee, boo yegg Yàlla dina fudd sa digg. Kon nag ñun li ñu gëm mooy lu ne da ngay jóg agir mu deñ. Te li ko firndeel mooy dernière intervention bi ci gët fan yee rek, weer wee passé, mooy dem na ba am chaîne boo xam ni dafa farat, dafa commencé bu 8 heures jotee, 20 heures rek, xale yëpp toog ci kanamu télé bi, mu wone góor ak jigéen yuy sëy ba mel ni ñu ne seen biir néeg ci seeni ay film. Waaye sëñ Fallou Gueye bu Murid Action, njiitu Murid Action, ba mu ñu saisiré, ñu ànd ñu ñëpp, comme ñoo bokk comité bi, ñu bind plainte déposé ko CNRA ni leen dañoo bëgg léegi léegi mu dakk, sinon dinañ ci jóg. Waaye CNRA dafa bind chaîne boobu ni ko boo woneetee xeetu film yooyu, dinañu retirer sa licence, annuler télé bi, mu jeex. Donc loolu boo jógee dafa am lu muy régler, waaye bu ñu jógul la bon moom day law rek, nga foog mënoo ci dara, fekk mënoon nga ci dara. Kon citoyen yëpp réflexe boobu la ñu war a am, mooy lu ñu gis lu leen naqari ñu jóg ci teg ci seen bakkan. Li nga xam ne nag tey jii mooy comité de défense des valeurs morales au Sénégal, la muy xeex, benn borom xam-xamu turc daf ko wax ni na plan de développement boo mënti teg, développement boo ko waxee ñu ni économie ak industrie ak agriculture ak yooyu, nee na kooku benn laaf bi la. Plan de développement économique ñaari laaf lay doxe, mooy loolu dafa war a mat économie, industrie ak agriculture ak yooyu ak technologie. Waaye nag beneen laaf bi moral, religion ak moral moo ko yor. Ñaari laaf la war a doxe. Boo développé wul religion beeg moral bi, maanaam benn laaf ngay naawee. Te nee na avion buy naawee benn laaf, yàgg yàgg ci suuf la jëm. Picc buy naawee benn laaf, ci suuf la jëm. Kon nag ñu ngi interpeller sunu autorités yi ak seen plan économique yii. Bu ñu développé wul moral, maanaam jikko moom, bu amul plan boo développé du dem fenn, ci suuf la jëm. Kon ci biir loolu mooy ndax dinañ leen dégg ñoom autorités yi ñu ni tey ci seen discours fin d'année bii sax ni doo taxaw nañ tem pour défendre les valeurs intangibles de la laïcité et de la République. Waaye la ñu war a wax balaa loolu, te ci lañ judd, ci lañ màggee ba am li ñu am, ba toll ni ñu toll, te Yàlla dong moo leen ko defal, du keneen, mooy défendre les valeurs intangibles morales et religieuses. Loolu mooy li nga xam ni moo ñor askan wi, te ci lañ leen doon xaar bañ leen di falit. Ku bëgg ñu fonk la fii ci Sénégal, na nga taxaw temm ci li nga xam ne moo leen gën a ñor ci kaw lépp, mooy seen diine. Ndax ñi nga xam ni tey jii ñu ngi défendre yeneen xeetu mbon, par exemple li ci li coow ci jamono ji muy homosexualité, ku mel ni Obama mu jaral ko ñëw ba fii di jéem a wañaar sunu loxo autorité yi pour ñu légaliser homosexualité fi. Macky Sall ni na ko carrément loolu pareeguñu, waaye daf ko waroon ni du yàgg mukk ba ñu pare ci sax. Donte nag ni na ko pareeguñ, loolu ñu ngi ko ci félicité, waaye daf ko waroon du yàgg ba ñu pare, parce que ñoom lañ lay défendre loo di wañaar sa loxo du yàgg mukk. Gis nañu occidentaux yi duñ def mukk pression ci sunu autorités yi pour ñu rattraper le gap numérique.
Wala le gap industriel wala le gap économique, doo ko dégg. Toujours bu ñuy wañaar seen loxo rek, c'est pour loo xam day pourrir valeur religieuse yi ak morale yi, di yàq société, di yàq askan wi. Dégg nga, yooyu lañ ci wañaar sunu autorités yi seen loxo pour ñu def ko. Waaye doo gis sax ñu ñuy yónnee ay film yu ñuy defaree Ford wala technique ba ñuy defaree Renault, Citroën ak seen ordinateur Microsoft. Technique yooyu, pourquoi du ñu yónnee film yi? Waaye film bay yàq askan wi, di yàq mbon yooyu, dañ la koy yombalal ndax dañu bëgg ñoom ñu tardé, ñoom ñu avance ci sunu kaw. Plan yooyu ñu def nag, ñi nga xam ne tey jii xeexoon nañu pour mu bañ a am, Europe daan na xeex, muy par exemple tasaare ngóor jigéen. Ba ñu taxawee def plan yi, plan yu njëkk yi ñu njëkk a def, Europe origine judéo-chrétienne la. Ñun tey ni ñu lislaam ñore, ñu ngoy ci ñoom. Gis nga Jacques Chirac sax da daan wax: "La France est la fille aînée de l'Église." Ñoom noonu la ñu ngoye woon ci seeni valeur u diine. Waaye nag boo bëggee sa valeur diine aussi te jaral la jóg xeex, am na lobby yoo xam ne ñoom yàq moo leen tax a jóg ak xeex diine, te jaral na leen lu ne. Yow mi bu la ko jaralul, xamal ni bu yàggee, tôt ou tard ñooy am ndam. Nañu amee ndam foofu ci Europe, te ndam ba fañ ko jaare mooy ba ci gën a siiw ci sunu siècle bi, mooy Mouvement français pour le planning familial. Mouvement français pour le planning familial boobu mu ngi sosoo ci 1954, ñu doon ko wax Maternité heureuse, waaye officiellement 1956 ci la ñu sos Mouvement français pour le planning familial. 2006 Yàlla def, ndax man mii di wax ak yéen, Yàlla dafa defit daanaka France laa yaroo, def naa fa 15 ans, yu bëree bëri ci seen programme yi fekk ma fa. Waaye ba ñuy célébrer seen 2006, seen anniversaire, 50e anniversaire, la ñu wax mooy dañ doon def seen bilan, ndax ñoom seen bilan réussir nañ ko foofu. Fexe nañu ba daanaka déchristianiser nañu la France, góor jigéen ñu adopté ko fa, tasaare mbon. Ah, ba ñuy jubilé nag, ñuy def seen bilan, ñoom nëbbuñu ci dara parce que réussir nañ fa. Fii la ñuy nëbb seen programme parce que dañoo amagul ndam, ñuy gëmloo leneen. Waaye ñu ni Mouvement français pour le planning familial, ma lire seen téere yi ñuy defe seen bilan, ñu ni ñi ko sos mooy docteur Pierre Simon, moo doon premier njiit bi. Moom jamono yooyu ci ñuy wax ci téere bi, moo doon aussi njiitu franc-maçon yi ca France. Waaye tamit bokk na ci ki nga xam ni mooy Simone If. Simone If mooy ki nga xam ni dafa tëb ba bind livre pour wane carrément seen ay ambition, tudde ko "Demain la société bisexualisée". Maanaam ëllëg li ñu bëgg mooy ëllëg, maanaam àddina boo xam ni du am góor, du am jigéen. Góor day nekk en même temps jigéen bu ko neexee, jigéen ñi it nekk góor en même temps. Loolu mooy sunu ambition, mooy sunu objectif. Waaye ba ñuy def seen bilan, ñoom déjà seen devise rek leer na. Ñu ni: "Nous sommes un mouvement féministe et laïque qui défend toutes les sexualités." Bépp xeetu góor ak jigéen ak góor jigéen ak lépp, ñoom ne nañu seen mouvement taxawaayam mooy défendre loolu. Ba ñuy def bilan ni, ah, alhamdulilah, ci biir bilan bi ñu ngi liir ni fexe nañu ba 2000, ci 1967 ñu jaar ci député bu ñuy wax Neuwirth. Neuwirth doonoon surga général de Gaulle, doon xaritam, booyam la woon. Kooku dem ba approché autorité yi, approché général de Gaulle, convaincre ko ba ñu daganal fa planning familial. Ndax planning familial 1967 lañ ko soog a daganal ci France, waaye dafa dem dañ ko xaraamaloon ndax seen héritage judéo-chrétien moo ko nangu woon, dañ ko daan xeex. Général de Gaulle da ko daan xeex. Waaye ba mu demee bis amul lu mu def ngoon gi nii, mu ngi koy nettali ci livre bi, booru ay 14 heures rek mu woo général de Gaulle ni ko: "Looy def ci benn samedi?" Mu ne: "Ah, def ma dara, libre naa." Mu dem, général ni ko: "Waaye yow, seen planning familial boobu?" Mu commencé di ko ci baab, di ko expliquer ba général ni ko: "Bis ni tey dinaa leen jàppale." Ci lañ ko daganal foofu France. Planning familial, boo bëggaan a def planning, da nga daan dem ba Angleterre, indi produit yu fraude, dugal ko France pour mën a def sa planning. Waaye produit planning mosuñu ko nangu biir France. Ba ñu demee ba ci biir pour wane ñoom léegi ñu ngi infiltré nguur gi, ca 1975 ñu infiltré waat nguuru Giscard d'Estaing. Ba Giscard ñëwee, lobby yi def lobbying ba fexe ba Simone Veil, nga xam ne journaliste xamul dara ci santé, ñu def seen lobbying ba ñu fal ko ministre de la Santé. Moom nag, pour gërëm lobby yooyu ko fal, ah, mu falaat docteur Pierre Simon bi nga xam ni moom la ñu wax ci door bi, Ndaxte moo doon directeur, premier directeur programme planning familial, def ko conseiller am. Kooku tamit di ko ñaax ba ñu légaliser avortement. Avortement légalisé, avortement médicalisé bi nga xam ne tey jii sunu jigéen ñi ñu ngi def tout pour ñu légaliser ko fii. 75 dañ ko fa légaliser, waaye tey jii am na lu mat 50 association yu taxaw temm pour ñu dakkal légalisation boobu, dindi ko fa, ndax musiba yi nga xam ne jural na ko jigéen ñi, di leen jox ay cancer. Avortement léegi médicalisé bi laa wax de, bi ñuy dem ba ci hôpital jël matériel gën a sophistiqué defal la ko, mais tas na réew ba nga xam ne 83 % ci sondage yi nee nañ ci jigéen ñi ko def foofu ca Europe am nañ ci complication yoo xam réccu nañu lu tax ñu def ko. Yooyu nag la ñu indil fii Sénégal, bëgg ñun ñu légaliser ko, alors que ñoom tey ji ñu ngi jëm ci réccu bu baax. Ku yebu nag, léegi lépp vérifiable. Demal internet rek nga def avortement médicalisé, nga bind risque, dina la génneel risque yoo xam ak dégâts yi mu def yoo xam ni daanaka du xaj ci livre, ci page yi ñu lay génneel. Muy États-Unis, muy France, di Australie, fépp mu ngi fay def dégâts yoo xam ñoom bëggatuñ ci dara. Ñu ngi seet nuñ delloo ginnaaw. Ñun nag dañuy fekk loo xam ne tubaab bi da cee dugg dem ba nga xam ne loru na ci bay seet nu mu wàññi ko, ñun ñu jëm ca ñun ci sensu loolu nga xam ne ñu ngi koy légaliser, fekk ñoom jural na leen musiba. Ndax bu ñuy seet mooy ñoom tey jii, Obama bu fi ñëwee naan nañ légaliser ngóor jigéen, waaye yow tey booy seet nit, seetal conséquences yam ko jural. Tey ji fexe nañ ba ñu légaliser ko ci France, légaliser ko ci États-Unis, waaye juralu leen jàmm, ndax Yàlla am na fulla boo xam ni yoon ba mu la teg muy raay bi mooy sa jàmm àddina ak àllaaxira. Boo ci teggee ko ci ngay noppee nekk ci jàmm. Tey conséquences yi ci Amérique judd dundatuñu. Waxuma la sax crise bañ nekkee, crise économique bañ nekkee, nga xam seen industrie yi yëpp ñu ngi ci ay crise, ba waral tey jii ñu dem sax di taal dëkku naar yi pour mën a par force jë ngacc ci seen pétrole yi, ndax la yëngu bi yëpp mooy fexe ngacc pétrole gars yi pour mën a financer seen crise boobu, sinon ci suuf lañ jëm. Waaye ci biir loolu am na yeneen conséquences yu mu leen jural. Libéralisation boobu yooyu Obama doon ñëw fii pour ñu libéraliser ngóor jigéen, te ñu libéraliser ko foofu ci États-Unis ak France. Conséquences yi mooy Yàlla bu kontaanu ci yow doo kontaan, dina la teg natt yoo xam dootoo dund. Tey booy seet ci Amérique, ñu ngi ci 2 200 000 prisonniers yoo xam ne ñu ngi leen fa tëj. Maanaam boo dajalee population Ndakaaru yëpp presque, góor, ndaw, jigéen ak mag, ñëpp, muy Parcelles, Guédiawaye ak Pikine, ñëpp nga dajale leen teg leen ci prison bi. Loolu mooy nombre bi di nga xam ne ñu ngi ko am ci ay prisonniers. Ay milliards de dollars la ñu financé pour mën leen a dundal. Amérique tey jii ñu ngi dégg conséquence terrorisme ak attentat yi Irak, Syrie, bis bu ne ñu rey lu dul jeex. Waaye boo calculer la ciy dee par jour yëpp, lay dee Amérique par jour rek moo ko ëpp. 82 personnes par jour dinañ leen rey. Ñi tey tëb rek dóor la balu fetal, ñoo xam rek da ngay tëb rek ñu dóor leen balu fetal parce que xuloon, parce que def nañu lii. 82 personnes par jour dinañ leen rey aux États-Unis ci balu fetal. Donc loolu fusillade yi nga xam ne nit day tëb rek bëgg a xar wala bëgg a mer rek dem ci benn école wala benn université tàmbalee tirer, ku mu gis tirer, kooku chaque semaine dina am benn fusillade foofu ci Amérique. Obama mu ngi doon def inventaire am temps yee ni ba mu bañ ko falaatee ak léegi ça fait 70 semaines, waaye 70 semaines yooyu yaayu 70 fusillades. Donc loolu mooy wone ni am nañu 70 semaine bu ne am na fusillade bu fay am. Donc Yàlla ci boppam bu kontaanu ci yow doo ne ci jàmm. Dañuy woon nag ay film, dañu woon ni ñu ngi ci jàmm, dañu woon ay clip, waaye ñoom ñu ngi ci problème boo xam xamuñu nuñ ciy génne. France tamit même chose. France fi mu ne y a presque 12 000 tentatives de suicide par an, ñoo xam ni rek dañuy bëgg a xaru ndax seen dund gi xamatuñ lu mu lay niru, parce que dañoo sori diine, saboté diine, topp seen bakkan, te bakkan ku ko topp tôt ou tard ku Yàlla kontaan ci yow, comme ni ma ko waxee, doo kontaan. Tey 40 personnes par jour ñooy jéem a xaru ca France. Bu loolu weesoo, France ci boppam booy seet garab gañ fay gën a jël ak États-Unis mooy Zantac ak produit antidépression, mooy garab bi ñuy gën a jaay. Ndax fi mu ne ñoom ñëpp daanaka garab yooyu bu ñu ko jëlul dañuy dof, parce que diine boo ko séparé wu ci yow rek yow dof ngay doon. Fi mu ne duñ mën a nelaw, dañuy déprimé, di am stress. Moo tax mooy garab yi ñu gën a jaay États-Unis ak France, ginnaaw ba ñu wonee ginnaaw diine, topp seen bakkan ni lu leen neex la ñuy def, Yàlla teg leen loo xam ni duñ nekk mukk ci jàmm. Waaye tey jii booy seet ci France, sàngara xoolal ni ko Yàlla tere. Ñun dañuy sant l'islam bu baax.
Sant Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mag ñi nga xam ñoo jàppale ba ñu xam luy lislaam. Ndax sàngara mi mu tere, ñoom ñu koy jëfandikoo, France dina am 49 000 morts par an yoo xam ni sàngara moo leen rey, sans compter divorce yi, sans compter meurtre yi nga xam ni nit day màndi rey. Tey jii kon bu ñu demee ba fu mel ni France, nga xam ni loolu yëpp mu ngi fa ci dégâts, tey ñun ñu jël seen loi légalisé ba nga xam ni fii y a 200 nouveaux bars yu ñu autorisé par an fii ci Sénégal. Loolu dañ ko war a dakkal, parce que gis nañ fi ñoo xam ci baar dañ génne, waaye ba ñu génnee ci baar ci saas yi dañu dem rey nit. Donc loolu tey mooy yu xam ni war nañ ko xeex, ndax mu ngi leen di xaw a faagaagal, sans compter nag antidépressif yooyu, garabu antidépressif yooyu nga xam ni wax naa ko fi, mooy li nga xam ñoom moom la ñu gën a conseillé consommé, ndax ku sor Yàlla rek dans sa dund day kaaniwul. Waaye foofu toujours ñun war nañu sant Yàlla, ndax ñoom la ñuy bañ da leen di jaral xeex ko, parce que dëppootul ak seen aada wala gis nañu loraange la ci ñoom ba mu dañ dootuñu ci seet ay liberté. Ñun nag tey jii ñu gis loo xam dañ koy xeex, ñu ni amu leen droit xeex ko au nom de la liberté. Tey jii tux amatul fenn foo am droit def ko ci France. Boo demee ca bar ya, ca restaurant ya, ca gare ya, ca train ya, ca car yi, ca biir sa biir kër sax léegi boo ko ci tofee ñu ni waroo koo tox, parce que say doom fumeur passif lañ te mën na leen jox cancer. Booy tox da ngay jëm ba ci sa balcon nga soog ko faa tox. Tey jii au nom de la liberté, ñoom seetuñu liberté, parce que dañ gis ni cigarette dinay lor 60 000 nit ñoo ciy dee ca France par année, sans compter li nga xam ne moom lay jur ci ay cancer, li muy jur, li muy coûter vraiment état bi. Ñoom dañ ci jóg, seetatuñu waxu liberté. Donc tey jii ñoom lañ lay wax toujours day loo xam ni ba tax na tey da ngay gis association yu mel ni Brigitte Bardot. Tey ba ñuy laga daganal góor jigéen, ba ñu gis musiba yam leen jural, ay Brigitte Bardot dafa woote la marche contre le mariage pour tous, waaye ay millions de Français ñoo génn def marche boobu ndax di seet nuñ ci delloo ginnaaw, ndax fi mu ne ni tey jii lor na leen. Waaye ñoom yan méthode lañ teg ba yegg tey fa ñu yegg ca ba dooleel góor jigéen fa mu toll? Ginnaaw ba ñu waxee plan yi ñu teg ba infiltrer gouvernement, ba bokk ci membre gouvernement bi, ba mën a jàllale loi yi ñu koy jàllale ba 1981, ka nga xam ne mooy Simone If, nga xam moo bindoon Demain la société bisexualisée, maanaam suba dañoo bëgg, ëllëg dañoo bëgg société boo àddina boo xam ni góor yi dañ nekk góor nekk jigéen, jigéen nekk góor nekk jigéen en même temps, ñu libre ci def lu leen neex. Simone If moomu dem na ba bokk ci cabinet ministériel u François Mitterrand, ñu takkal ko fa ay ndombo tànk yu am solo. Donc ñoom fa lañ jaare dooleel, def ay loi gën a dooleel ngóor jigéen, gën a dooleel mbon ak lépp luy xeex diine. Te ñoom ba ñuy def seen bilan dañu ni yooyu yëpp réussir nañ ko, waaye suñu prochain objectif mooy la fin de l'ordre moral sur terre, maanaam diine na jógee ci kaw suuf, parce que nañ mooy seen principal barrage. Ndax ñoom tamit seen lobby yooyu ñu ne lobby yooyu dañuy jaamu seytaane, te dañ bëgg seytaane am ndam ci kaw suuf, te fekk diine ngi ci kaw suuf seytaane du ko am. Te ñoom it lobby la yoo xam ne ñoom diine lañ ko jàppee, waaye ñoom seytaane la ñuy jaamu, te seytaane it dafa am xam-xamam di leen jox ña ca kaw. Bu ñu réussir ay mission ba ni ah Sénégal de fexe nañ ba réussir telle mission, dañuy ñëw jinne yooyu ak seytaane yooyu ñuy jaamu, seytaane ne la kon nag jox naa la tel secret, fayee la ko, waaye nag beneen secret balaa ma la koo jox, maanaam secret pour am alal wala pour am lii, da ngay fexe ba Sénégal, yow fexe nga ba France am lii, defal naa la alal, waaye beneen secret bi da ngay fexe ba Sénégal it daganal fa ngóor jigéen, bu ko defee dinaa la defal, dinaa la defal lee. Bu ko defee ñoom tey jii ñu gëm loola ni ñoo la fal. Bu ñu la gëm loolu ñoo la fal, def ay lobbying nga jàppale leen, yàqu nga, parce que Yàlla rek mooy fale. Ndax nit ñi fii ñu ngi woo sunu autorité, ku ci ne ba ngay départ amoo dara, ba ngay nekk xale amoo dara, Yàlla moo la dooleel indi la ba fii nga toll. Kon booy sant, santal Yàlla te gëm ni moom dong moo la fal. Bépp lobby bu ñu def pression ci yow tamit, bul ko gëm, bul ko wuyu, parce que tamit dañ def pression ci yow, waaye pression boobu musiba rek la lay jural boo leen wuyoo. Ndax gis nañu président fii ci Sénégal yi jiitu wóoru Macky Sall bi, dem nañu ba mariage góor jigéen yi amoon fii ci Mbaaw, ba imaam yeeg ustaas yi génnee di marche pour xeex ko, parce que da leen naqari woon lool. Waaye dañ leen yónnee ay policiers, ay GMI, ñu bombardé leen ay lacrymogène, dóor leen ba dugal leen grande mosquée, toll ci fekkaat leen grande mosquée, Dugal leen ci, yóbbu leen ca auto police, yóbbu leen, defeere leen. Bañ leen yóbboo, oustaz Alioune Sall ci la bokkoon, moom dafa saf xorom, mu ni ca la ñu génne góor jigéen ya ca grille ya, dugal oustaz yi ak imaam yi. Waaye bañ ko defee, daanaka te lañ gis ni nguur googu fa la def, fa la jaare, mënatul def lu ko jig. Lu mu def rek, Yàlla xëpp ci suuf. Moo tax lobby yooyu, jéem leen a satisfaire ci kaw li la Yàlla sant, jaru ko. Rawatina génn taxaw bëgg lu neex droit de l'homme yi, naan ay peine de l'homme, peine de mort, maanaam ku rey ñu rey la, c'est barbare. Te Yàllaa ko wax ni na ku rey nañ la rey. Yooyu yëpp daanaka bañ ci duggee bëgg lu neex ñooñu, ba ñuy daanu, ñooñu mënaluñ leen dara. Te ñooñu it ay traître lañu. Tey ji bu ñu àndee yow jar di la jay ba ngay topp seen bànneex, di leen jéem a dooleel, bis booy daanu dañuy wëbbati ko ànd ak peuple bi, ànd ak ña ñu bees ña falu. Donc ñoom faruñu fenn. Te tey jii lañ la mën a def li gën a rëy mooy naan la dañ lay embargo, di la tiital. Mais yow bu mu la tiital, parce que Yàlla moom fekk embargo wu la, duñ la mënal dara. Fii lañ embargo Libye. Anecdote la boo xam dama koy nettali. Dafa am ko taxaw diggante ñu ni bu kenn jënd jaayati dara Libye, du ñam du dara, pour ñoom ñu torox, bu ko defee ñu mën a topp ci li ñu bëgg. Bañ ko embargo, dafa am ku taxaw frontière Tunisie ak Libye, dañoo am frontière. Ba mu fa taxawee, la mu gis ci ay camion yu dugg, yu sol ay supome, ay pomme de terre, ay carotte, lépp lu ñu bayee Libye, lu ñuy bay di ko yóbbu Tunisie. Ni na camion yu dul jeex di jóge Libye di yóbbu Tunisie pour ravitailler. Ne dama mujj ni waaw, Tunisie lañ embargo wala Libye? Ndax gis nañu daanaka ñii la ñuy indi ñooy mujj yi ravitailler ñële. Mooy wane ni nit loo ko embargo, embargo yi frontières yi nga mën embargo, waaye mënoo embargo asamaan, te ci la taw di jóge, mënoo embargo suuf. Te keroog ba sa président Macky Sall di def déclaration, moom ci boppam mu ngi naan ñu ngi gërëm Yàlla ndax ren am na pluviométrie, maanaam taw bi dox na, taw ñëw na, macha Allah, ba tax na résultat économique yi ñu am, taw yooyu moo ñu ko may. Kon kay yow Yàllaa la ko may. Xéwal ba nga gëm, ba nga amee sa croissance économique, Yàllaa ko jële ca kaw asamaan. Fekk mënuñoo embargo asamaan, mënuñoo embargo suuf, lu ñu la def mënaluñ la dara, dañ lay tiital rek. Waaye tey lobby yooyu daf leen jaral lu ne. Moo tax tey jii ku bëgg a taxaw jàmmaarloog ñoom, bañ na ko ba gis nga journal bi gën a siiw ca France, muy journalu góor jigéen yi, Têtu la tudd. Têtu mooy dëgër bopp. Donc tey jii yow mi nga nii bëggoo mu tasaarewu fii, bëgg nga leen xeex, bu la jarawul bali bàyyi ci sa bakkan, jarul nga leen di xeex, xamal ni dinañ fi amee ndam. Ndax ñoom nee nañ nañu déchristianiser, dindi diine chrétienne, xeex ko ba tekkeetul dara ca France. Noonu lañ bëgg a désislamiser fii Sénégal. Donc yow tey jii, te Yàlla tamit ni na àjjanaam gi mayewu ko, da koy jaay. Te li ma koy jëndee, li nga koy jëndee mooy sa bakkan ak sa alal. Ndax dañu foog ni rek da ngay kii rek, wax nii rek dem àjjana, loolu c'est trop facile. Foog mu am lum la jaral, ndax xam na ni am na lobby yu fi taxaw pour xeex diine. Yow it foog mu jaral la nga défendre sa diine ak lu mu la mën a coûter. Bu la ci kenn tiital, ndax Yàlla rek a fi ne, kenn nekku fi. Léegi ci ba ci dem na ba nga xam ni tiital guñu, parce que ñoom dañuy wax terrorisme, waaye ñoom ñun am nañ preuve nii ñoom dañu terroriser suñu nguur yi, te ba ñuy terroriser du yàgg na. Xanaa terrorisme bu bees bi, waaye ñun bu ñuy wax terrorisme dañ leen war a wax ban terrorisme, ndax Occident la mu def fii du yàgg ba keneen mën ko fee def. Depuis maam ya ca esclavage, ca colonisation, nga xam ne ba lañ ñoo fi jël loo xam ba léegi mënatuñoo jóg dem développer ko seen ay réew, lépp ci terroriser ñu la ñu def sëñ Cheikh Ahmadou Bamba. Dégg nga, dinaa jaamu Yàlla, ñu ne ko doo fi jaamoo Yàlla, lu ne ñu def ko ko. Kon tey jii bu terrorisme di am, ñoom ñoo terroriser te ñu ngi continuer terroriser sunu nguur yi ba fi mu ne buñ jàppee góor jigéen sax ñemeetuñ leen àtte. Ñu ni lan? Ñu ni parce que dañoo amul preuve yu doy. Preuve yaa ngi fi, preuve yu leer naññ la ñu am. Da di gis nga volonté politique, lu mu àndul rek du sotti. Tey jii bu la ñu nee bu neexoon, gis nga pouvoir taxaw, dootuñu fi jàpp kenn ko violé. Ndax viol ci boppam, ñi ñu tëj pour viol ñu ngi fees dell ci prison yi, mais kan moo am preuve ci dossier yooyu? Amu ci benn bu ñu ni nit ñi dañoo ñëw fekk waa ji ci kaw ndaw si, amul. Waaye preuve yi, c'est-à-dire circonstances yi réunir di prouver rek la ñuy dajale. Ngóor jigéen aussi c'est la même chose. Dossier bi dajale nañ ci élément yoo xam ni ñu ngi féliciter commissaire te di laaj ñaan askan wi ñu jàppale ko te protéger ko, parce que la mu def neexul lobby, waaye liggéeyam la def. Parce que tey ñoom la ñu def góor jigéen yooyu, déjà dañu défier la loi, parce Parce que loi bi moo njëkk a tere góor jigéen ñu daje ñi dañuy célébrer mariage homosexuel. Waaye tamit dañu défier population yi, ndax xam nañ ne lii population da koy bañ. Waaye détails yi, preuve yi mu ngi fi. Preuve yi tey am na journal de la place bu siiw bu ñuy wax Populaire, dem na ba koo xam ne il est au cœur du dossier, dossier judiciaire bi daf ko liir te ci biir la ne. Nee na leen dem ci biir enquête bi ba ñu leen téyee, dem nañu xool ñoom fan lañ joxante rendez-vous, ndax ci ay téléphone la wala, waaye gis nañ li ci ëpp ci réseaux sociaux yi la, ci internet. Bañ koy joxe dañu échanger, am na ci ñoo xam seen échange gis nañ ko, ndax kenn kaa ngi laaj moroomam: "Yow, ndax yow booy sëy ak góor, ndax jabar ngay doon wala jëkkër ngay doon?" Waa ji ni ko: "Man ñaari yëpp laay doon." Loolu gis nañ ko ci ay preuve ci internet, seen trace balaa ñuy daje, message yi doon yónnente. Mu ni ko: "Ndax yow góor jigéen buy damm loxo nga wala góor jigéen bu góore nga?" Mu ni ko: "Man góor jigéen bu góore laa." Mu ni ko: "Man looloo ma gënal ndax moo ëpp sutura." Ak yeneen ak yeneen yoo xam ni kersa sax mayuñu ñu wax ko fii ci kanamu écran bi. Donc loolu doy na ay preuve. Waaye tamit bu loolu yëpp sax demee ba nga xam ni ñemewuñ ko, ñemewuñ leen a téye malgré preuve yooyu yëpp, am na yeneen délit yoo xam ni def nañ ko yu avéré, yoo xam ni procureur waroon na leen ci topp. Mooy détournement de mineur am na ci, ndax ci biir liste ñi nga xam ni ñooy góor jigéen yooyu doon marié ca Kaolack, te it défi la par rapport à la religion, parce que bisu gàmmu lañ ko def ba pare def ko Kaolack, nga xam ni dëkku Baay Ñas la. Donc ñoom fi mu ne dañuy provoquer, la ñuy def c'est pas au hasard. Kon nag lu leen ci fekkit ñoom ñoo ko indi. Léegi ci biir loolu gis nañ ni ay xale yoo xam ne 16 ans lañ am te ñu ngi woon ci liste ñi nga xam ñu ngi fa. Kooku détournement de mineur la. Kon ñoo majeur ya fa ne yëpp dañ leen war a poursuivre pour détournement de mineur, ndax ñoo jël xale bu am 16 ans dugal ko ci loo xam ni daanaka loi da koy tere, muy ngóor jigéen, loi da koo tere bu fës. Waaye tamit war nañ leen poursuivre pour avoir heurté les sensibilités religieuses et morales, parce que nit lépp loo xam ni diine gi nangu ko ci société ba ngay dudd, boo ko fesalee di ko manifester, yaa ngi heurter les sensibilités religieuses et morales, te loolu délit la, loolu délit bu ñu leen war a poursuivre la. War nañ leen poursuivre pour occupation illégale d'un édifice public, ndax ne nañ ca école lañ ko defee, fa ñu war a former sunu xale yi, war leen jàngal, ñu dem ca école. Loolu tamit c'est ñoom la ñuy def, dañ ko calculer, provocation la ñuy def, te dinañ def bu ko gën a graaw, parce que gis nga décision procureur bi, décision bu graaw la. Li tax mu grave mooy dafay gën a xam bu taal bi, parce que góor jigéen yi ñoom lañ ca mën nañ ci tirer conclusion ni léegi lu ñu neex def, kenn mënaluñ dara, ba tax bu ñu doon def benn dinañ def 10, te loolu bu boobaa it population bi du ko seetaan. Waaye deuxièmement mooy population bi tamit dinañ fa jaaree ni kon jaratul ñu leen di jébbal police wala di leen yóbbu tribunal, ndax dañ leen di bàyyi. Kon léegi nañ ko fajal suñu bopp. Booboo gën a grave encore, ndax gis nañ fi dans le passé góor jigéen ñu suul sax, population sulli leen, diri leen sur des mètres, parce que dañ gis ni léegi autorités yi na namatuñu taxaw taxawaay bi leen war. Te gis nga préservation, gis nga foo gis paix sociale am fa, mooy dañuy fexe ba lépp loo xam ni askan wi da koo bañ, ñu jéem leen ci protéger ba kenn du ko fa def. Loolu mooy indi paix sociale, te loolu nguur moo ko mën. Jàmm loolu moo koy indi, parce que ñii duñu minorité. Dégg naa ñu naan des minorités, non, des hors la loi. Hors la loi du minorité. Minorité mooy par exemple minorité chrétienne wala benn secte boo xam minoritaire la, waaye dafa am droit de cité. Waaye hors la loi, nga xam loi bi da koo tere, comme sàcc, mënuñu leen considérer comme des minorités. Ñi tox yamba mënuñu leen considérer comme des minorités à protéger, parce que loi bi ci boppam moo leen reconnaître, hors la loi lañu. Parce que minorité mooy une groupe boo xam ni ñoom dañoo néew doole fa, waaye ils ont droit de cité. Ñii nag ils n'ont pas droit de cité, parce que loi bi njëkk a condamné seen nekk fii ci Sénégal, amuñu fi droit nekk. Te waroon nañ leen poursuivre pour trouble à l'ordre public, parce que man tey jii bu ma xamee ni dëkku ñoom Babacar Seydina sëñ Babacar Mbuub bi wala sëñ Lamine mi, seen dëkk kat par exemple seen aada nag bu ñuul la ñu ragal, bugguñu ko ko fa indi, wala bëy bu xonk la ñuy bañ a gis. Tey jii bu ma demee ni pour provoquer leen, tey dinaa fa yóbbu bëy bu ñuul wala bëy bu kii, nag bu ñuul wala bëy bu xonk. Boo ko fa yóbboo ba ñu dal sama kaw, police mën na intervenir pour protéger ma, yóbbu ma, sauver ma. Waaye nag gis nga ba àddinay baax, bu ñu la sauver ba pare nga ne ah jërëjëf bëgg a dem, dañ la naan non, doo dem, parce que dañ lay retenir pour trouble à l'ordre public, ndax da nga def loo xam wóor na la ni fitna lay jur.
Waaye malgré ça dem nga def ko. Donc loolu rek délit la boo xam ne yow dañ la war a téye pour trouble à l'ordre public. Loolu délit la, loi bi moo ko wax. Moo tax it fi mu toll, fi ñuy daanele mooy gis nga tey ñun fa ñu jëm, ñoom ñu ngi fa jëm bay wëbbatiku xam musiba yam leen jural. Ba bëri na léegi association yoo xam ne ñu ngi daje foofu di ko xeex. Te comme ñoom tey loo wax ñu ni tubaab bi, ba tubaab bi sax bu waxee Yàlla wax, dañuy teggi seen sa wax, waxu Yàlla, jël waxu tubaab bi. Ñu ngi leen di jox exemple rek ki nga xam ni mooy ci seen journaliste yi gën a siiw foofu. Kooku tey dafa bind déclarer guerre lobby yi nga xam ni dañuy wër pour tasaare mbon, tasaare kii, ndax gis na lem leen yàqal. Te moom kenn la parmi tant d'autres. Ku mel ni Emmanuel Todd dafa taxaw ni man damay jóge France parce que xamatuma France bi, ndax seen marche Charlie beeg yooyu yëpp ak di bàyyi caricature yi, loolu yëpp il donne le permis d'insulter Mohammed, te loolu c'est pas conforme ak valeur de la République, parce que Aimé Césaire ni na la France ruse avec ses propres valeurs. Dégg nga seen rapport boobu Youssoufa ni na da ngay gis ni France dañuy dem ak yow ci match football ba ci diggu mi-temps bi, ñu ne nañ changer loi yi parce que arrangé tu leen. Bu ñuy perdre match bi, ñu ne nañ changer règle jeu bi. Waaye li nga xam ni fi ñuy daaneele mooy Éric Zemmour la mu wax pour xeex mbon googu ak ñi nga xam ñoo koy véhiculer. Taxaw nañ ci temm ñoom ca France, ndax ñoom gis nañ musiba yam leen jural. Te ñun fan lañ bëgg ba jëmee, dañu war a bañ. Waaye ñuy woo kilifa diine yi tamit ñu jël seen responsabilité, taxaw ci temm. Fi mu ne Éric Zemmour dafa ni il y a une minorité agissante qui a désintégré le peuple. Ce vaste projet subversif connaît aujourd'hui ses limites. Il est temps de déconstruire les déconstructeurs. Il est temps de déconstruire les déconstructeurs. Ni na année après année, président après président, chanson après chanson, film après film, l'histoire totale d'une déconstruction joyeuse, savante et obstinée. Nous ne savons plus où nous allons car nous ne savons plus d'où nous venons. Nos élites s'en félicitent et somment la France de s'adapter aux nouvelles valeurs. Elles en tirent gratification sociale et financière, contraintes d'ingurgiter des valeurs et des mœurs aux antipodes de ce qu'elles édifient depuis des siècles. Kon tey jii ñun fi ñu bëgg a jëmee, ñoom ña fa demoon sax jural nañ musiba ba ñu ngi jóg di ko xeex. Kon nag mbokk yi, nañ jóg. Jóg nag mooy ku ne bu mu toog rek naan diw moo ko war a def, ndax li sëñ Abdoul Aziz Al Amin wax dëgg la, ni na boo naan sëriñ bi moo war a wax, ni na yow da nga naru la jóg ci sa responsabilité, parce que ñun sëriñ si ba ñuy am seen âge, lii sañu fi sañu ko woon def, dañ fi daan taxaw tem ba sañu ko woon def. Nga xawar nag ba ñu am 80, 90 ans, yow nga dor ci sa diggu kàttan naan sëriñ bee war a régler, moo ci war a wax. Yee population yi ñoo war a jóg, te le peuple est le premier pouvoir. Dañuy wax ay pouvoir exécutif, judiciaire ak législatif. Premier pouvoir mooy peuple. Lu ñu ne du fi am, du fi am, nañ ci teg seen bakkan, parce que ba ñu le 23 juin ca constitution bañ taxawee ni du fi am ca assemblée, dañoo dellu ginnaaw topp le peuple bi wax, parce que le peuple est souverain, ñooy décider. Fii lu ñu fi bëggul mu am du am, lu fi am dañoo neex, nañ ci teg suñu bakkan, ndax ñañ ko seqal jaral na leen dee. Ndax provocation ak risque weesuwul nga xam ni dañ ko fiy tere, nga dem ba dëkku Medina Baye, dem ba dëkku Baye Niass ca Kaolack, nga ko fay def, mooy yow pare nga dee, yaa ngi risqué sa vie, parce que da nga bëgg par force ñu nangu la li nga bëgg. Kon nag kay jàmmaarloo ak ñoom, bu ci parewul bàyyi dara, ñoom dañ fi am victoire te dinañ yàq sunu ndaw yëpp. Te ñun amuñu lu dul sunuy ndaw, parce que lu ñu am ci xaalis ñu ngi koy fayal seen jàng, dañ ci fayal seen dund, ndax bëgg ñu tekki. Képp ku ñëw bëgg leen def ay góor jigéen, bëgg leen yàq, bëgg leen soril diine bi, war nañ ci teg sunu bakkan, mu jaral ñu lu ne, comme ñoom lam leen jarale lu ne. Salaamaaleykum wa rahmatullah.